Ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy alxalifa di Cheikh Abdoul Khadir Mbacke.
Bàyyi.
Ataala Allahu baqaahu. Di leen nuyu ci turu njabootu Serigne Abdoul Khadir yëpp. Ñu am mbégte bu baax a baax ci jataay bii ñu fekke ànd ko bokk yi te sunuy doom ak suñuy jarbaat di ko taxaw at mu jot, mu bokk ci waajtaay yi nga xam ne moom la ñuy waajalee màggalu Sëriñ Abdul Xaadir. Am nañ mbégte bu baax a baax ci doxeen wi mu doxe ak nin ko taxawale. Ñu ngi sant baax bokk yi fi teew yépp nag, bokki Mbàkke yi ak bokki Buso bi yépp, ñépp teew na. Bokki Mbàkke yi kenn desut, bokki Gede yi kenn desut, waaye mbokki taalibe yi nga xam ne xam ñooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp teew si na. Ñi nga xam ne ñooy suñuy doom tam yépp teew nan, jóge ci kër yi njabootu Sëriñ Tuubaa yépp ak ñuy jóge ci kër yi seex yi. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci turu Serigne Cheikh Mbacke. Di sant bu baax Serigne Fadel Bousso bi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, muy thème bu am solo, thème boo xam ne kere bi ñu koy xalaat fii ci kër gi, biñ jàppee thème bi mooy al xitaabul muridiyya, xawoon na noo am ay jafe-jafe ci ku nu koy mën a traiteel. Mu mel ne Sëñ Fallu kon dafa lekk ab jëwam, ndax xalaat nañ fu bare bare ba ñu ne daal gis nañ ne Sëñ Fallu bu su ko jox liñ ci bëgg daana ko ci am. Ñu soog koo woo xamal ko naka yow lan taamu ci Mawdo bi ngir nga leeral ñu ko. Waaye liñ ci doon séntu lépp nag daje nañ ceeg moom, ndax ku fi teew ku ne baa ko doon déglu am nga ab dërs bu bees ci ni wax war a tëdde ak nin ko war a ràññee. Ndax li mu wax léegi, alxitaab ak muxaadara ak bayaan ak xadis, yooyu yëpp fi ne ñun nit ñi taxalewul leen, waxtaan rek waxtaan la ñuy def. Waaye li mu wax ku ne xam na ne ku ci ne am na welo melo woo war a mel ak noo war a waxee. Kii def xitaab bokkut ak kii def bayaan, kii def bayaan bokkut ak kii def muxaadara, ak ki nga xam ne xadis lay def, li nga xam ne moom la ëpp, moom la gën a gaay gën a mën a def. Toog di waxtaan rek lu sam xel ne fa nga indi ko. Loolu nag bi li tax ñu jël thème bi, danoo xool ne wax dëgg Yàlla ñu ngi bëgg a lëjël bi bari ci yoon wi nag. Wax ji bari, ngeen baal ñu presse bi, kun koo gis rek mu sol mu rafet rek ma xanaa nga jox ko kàddu na ko mu wax lu ko neex.
Loo ci xam dëgg.
Loo xam ci lii ba tax léegi cam ku ne wax nag la ngay wax doo ci xam dara, waaye jox na la kàddu rek doo ko delloo nga wax na nga déggee wala na nga gisee, waaye doo ko teg ci xam-xam. Loolu nag bare na ñu muy yóbbaale ñoo xam ñi xamul moom, kun seen ñu jox la kàddu rek ñu ne ci rajo ba laa ko déggee wala ci télé ba laa ko gisee wala ci internet laa ko gisee. Ñu bari dañuy jàpp ne loolu lu wér la. Te wax nag ñi xam-xam na ne li ci ëpp liy jàll wérut, tegut fenn. Moo tax ñu tànnoon thème bi ngir bëgg nit ñi gindi ko waat ci waxtaankat yi ak waxtaan ni mu war a demee. Ñu ngi koy gërëm bu baax, liñ ci bëggoon lépp am nañ ko. Xanaa ñu gën a bëgg nag nit ñi jàngat jàng ci nag ak góorgóorlu ba dimbale Serigne Touba, digg dimbale yoonu murit ci wax ju bare ji nga xam ne teguwut ci la asaas la ku ne wax rek. Ñu ngi gërëm baax sunu doom ji doon wax moom itam maam Cheikh, moom it tubaarkàlla ñu ngi koy gërëm bu baax. Ak mu jot dana ñëw, mu ngi yëngatu bu baax ci yoon wi ak di bëre ci yooyu. Waaye ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ne Bare na wax ji jàll yoo xam ne noppi moo ko gënoon fuuf. Gëm nañ ne itam ne attaques yi ñuy dégg mu mel ne jëm ci yoon weeg jëm ci sëriñ bi, li ci ëpp solo ci ñun mooy noppi ci, ndax xeexal koo xam ne dafa jéggale woon, dafa ba dañ koo tooñ bëccëgu ndar kam def ba tële mu baal leen. Te boobu mënoon naa fayu. Sëñ Tuubaa jàmm ji tax na mos a dem fenn, mosuñ ko woo fenn ba muy dem ànd ak nit sax mu war a ngànnaay. Dañ ko woo Ndar ba muy dem, ba maam Cerno ñoom dikkee boobu ba muy dem mënoon naa ànd ak mbooloo. Biñ koy woo fii ci Mbàkke ci suñ mbokk moom ma ba muy dem, ñu nekk ci kër gi ñëpp ñoom doon jekk-jekk gis mu war fasam géej ba ndéggal loolu buy jotee nit ñaa ca topp, waaye waxul kaay kaay ngeen dem. Ba muy dem ci géej gi itam, ba mu jógee Ndar ba muy dem fa noonu, ba muy dem ci géej gi. Kon koo xam ne wutul wéttal ci dara, yaakaar naa jërul xeexal. Kon nag yaakaar naa nan ko bàyyee rek, képp ku ko song ñëpp dana gis nga daanu ci suuf te kenn du la laal, ndax ki koy bëreel mooy mbër bu mag ma, sunu borom. Kon yaakaar naa man xel man noonoo dal ci bàyyi ñi wax aka dal telli telli du am njariñ, ndax mel ne bu ñu leen dee tontu day mel ne li ñuy def am nañ yëg nañ ko. Wax dëgg Yàlla, njabootu Serigne Touba gi nga xam ne fekk naa leen fi moom, mosuñu am soxla ci loolu. Kuy wax ci sëriñ bi dara, sëriñ bi dégg sëñ daal lam ci tontoon, ca ka bindoon ci journal ba, Sëriñ Saliou dégg lam ci tontoon. Kon nag nan bàyyi sëriñ bi ci wet googu moom, jël xulool jël xeexal. Mën na boppam. Nee na woon Sàmba mu mën kanam mën ginnaaw moom bokku ci. Mën na kanam mën na ginnaaw. Ku ko song nan ko bàyyi ak moom. Kon nag ñu ngi sant bu baax sëñ Fallou, di sant maam Cheikh, di sant mboolem ñi teew ñëpp nag, di sant di beral ak cant nag suñu doom yi nga xam ne ñoom lañ dénkoon bis bii, suñuy doom ak suñuy jarbaat, ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay bi ñuy taxaw ren ji, te di leen soññ nag ñu gën a góorgóorlu, xam ne lii ñu leen dénk yéen dong dénkuñ leen ko, kër gu ne lu mel nii am na fa, ñu dénk ko ñooña. Gis ngeen tam na ñooñooy doxe, kon nag ngeen góorgóorlu ba nañu ni ñëpp kër yëpp yi def bu ngeen ci kenn man. Ay gone ngeen ñu ci bari dëgër gun, waaye nag man li gone yi def sax lay ëpp yaakaar ci lu mag def, ndax avenir ci gone yi la ne. Kon nag te yéen ñëpp Yàlla def na ci ëpp dañ nañu réer ci yéen a maase, mën ngeen a jëflante ci lu bari. Kon nag li des mooy ngeen am pas-pas bi rek ak dogu gi, fexe ba lii ngeen di ko waajal bu baax a baax, li ci war lépp ci waajtaay ngeen di ko def, mooy tax li ngeen bëgg mu mel ni mu mel ni. Te seen maam ji kat ñuy wooteel moom yomb naa wooteel. Yàlla def na nit ñi bëgg nañ ko, sopp nañ ko, am nañ ci moom yaakaar, te doyluñ ci moom. Kon nag saa bu ngeen ku woote jëm ci moom te woote wu fullu ci fulluwu ci yow, foo bëgg yegg danga fa yegg. Kon nag ñu ngi leen di soññ ngeen di gën a góorgóorlu bu baax, di gën a dajale, di gën a boole seen bopp, boole li ngeen man ak li ngeen am ci jëmale ko ci bis bii. Ngeen fexe ba jéego bii ngeen seq ren, bu dee ngeen seq bu ko ëpp fuuf. Te bu ngeen ko defee rek, bu ngeen ci dogoo, Yàlla dana leen ci dimbali ba fu ngeen bëgg waay.
daañu ko def.
Loolu laa ñu ngi leen koy dénk bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen sant. Ñu ngi gërëm bu baax mboolem fi nga xam ne jaar nañ fa, ndax xam ngeen ne màggal gi seen bali leen ko tàmbali woon, am ay waajtaay, am na ñeenti waxtaan waajtaay yu ñu ciy def. Bu njëkk bi ñu ngi ko defe woon Daaru Salaam, ñu fekk wa suñuy bokk ak suñ ci astawaalo, ñu taxaw ci taxawaay bu rafet. Ku ne xam na li boole Sëñ Abdou Khadir ak Sëñ ci astawaalo, waaye ak li ko boole ak njabootam, loola taxoon ñu tàmm ko dem fa. Ban fa demee itam lan fa yaakaar lépp fekk nañ ko fa. Teraanga yi mën na sëkk, waxtaan am na solo, bokk yëpp teew nañ fi. Ban fa jógee ñu ñëw Gédé kër Sëriñ Baara ñam fekk fa Sëñ Abdou Rahman mii, moom itam tubaarkalla xam na li mu bokk ak Sëñ Abdou Khadir. Sëñ Baara moom mook Sëñ Abdou Khadir moom itam moom Cheikh Sall rek la, noonu la mel, ñoo bokk lépp. Ba noppi nag jaxasoo woon lool.
Lool lool.
Lool.
Lool sëñ Abdou Khadir fonk ko, am fu mu ko teg bu wér, sëñ Bara fonk ko, am fu mu ko teg bu wér, batale ko boppam. Loola taxoon ñu demoon fa, moom itam fekke fa sëñ Abdou Khadre ak njabootu sëñ Bara yépp. Moom it la waroon ci bis ba ci teraanga ak waajtaay ak waxtaan yépp, tubaarkàlla, sant nañ, seen xol set na ci bu baax. Gannaaw ba ñu jógee fa dem kër sëriñ Abdul Baax, fekk fa sunu mag soxna May Munatu, moom itam tubaarkàlla la ko waroon ci bis bi lépp def na ko, ànd koog njabootu sëriñ Abdul Baaxe. Ma koy wax rek ne foofa bu toon soxna May itam war mën nañ faa dem waxtaan fu kër sëñ Abdou Khadir, ndax diggante sëñ Abdou Baaxe ak sëñ Abdou Khadir ñëpp xam nañ ko, ne ko fi ko sëñ Abdou Baaxe tegoon ci fonk ko ak doyloo ko ak fi ko sëñ bi tegoon. Kon bu toon soxna May mën nañ faa dem waxtaan, waaye ñu fekk fa rek suñu soxna May comme ni ñu ko baaxoo def, day am waxtaan boo xam ne benn bi nu ko jëmee ci jabar sëñ Abdou Khadir. Moom it bañ ca defee mu sonn ca lool, la ca war lépp def na ko. Ñu gërëm ko bu baax, sant ko bu baax moom it, ndax xam na ne moom la ñuy liggéeyal, moom mooy sunu mag, sunu xarit, sunu lépp moom itam. Tey jii nag ci leen doon tëj waxtaan yi gëm ne mooy waajtaay màggal, muy conférence bi mooy ñu jox ko suñuy doom ak suñuy jarbaat, ñoo ko doon taxaw. Tabarkàlla, sant nañ ci baax, liñ ci doon séntu moom it am nañ ko ci bu baax a baax. Li ci des nag mooy gën a góorgóorlu rek, te xam ne lu ñuy def par at la, te lu ñu waajal la, lépp la waajal ak du la mën. Kon nag ngeen fonk ko, waajal ko bu baax. Ñu ngi gërëm bu baax presse bi nga xam ne ñooy ñëw itam ban tàmbalee ba fi ne ñi nga ànd ak ñun guddi ak bëccëg, muy taw lu mën doon, fu ñu dem ñu fekk ñu fa. Kon nag ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, ndax ku ne xam na ne média mooy doxal lépp, kenn mënut a dox léegi ci àdduna ci ànd ak média. Kon nag ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Ñu ngi sant ñëpp nag, di sant bokk yëpp, di sant soppe yi ak wëllëre yi. Sëriñ Modou daf daa wax ne sëriñ Abdou Khadre lu ma ca woote, soppe yi ak wëllëre yi ñoo ci mën taalibe yi, ndax ay moom loolu da ci am doole ñu ko am. Kon nag soppe yi ak wëllëre yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant waa njabootu bopp mu taalibeem yëpp itam, di sant daayira yi nga xam ne ñooy daayira yi kër Sëriñ Abdou Khadre, fédération Touba bi ci jiitu Mamor ak fédération Dakar ci Cheikh Goumbala, ñoom ñëpp dañu waral ci biir tax na ko. Di sant waa Italie ci ndiitu Mamor sant moom itam leen war ci bis bi taxaw na ko. Di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp.